Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci topp gi ak bàyyi xel gi ak GCB. Di leen ñaan ngeen di gën di abonné fii ci seen compte YouTube bu GCB ngir di mën a am lépp lu fi bàyyi ko. Mbokk yi, gërëm nañ leen bu baax, ñaanal leen tabaski jàmm. Yàlla na Yàlla indi xar yi, xartum yi ak xaalis. Xam naa cate na lool, waaye borom kër bu ci nekk rek lay sa yéene ci tabaski bi, Yàlla na Yàlla mottali. Bu mottaliwul itamit, loolu xëy na day li gën, ndax Yàlla moom lu mu def moo gën lu mu deful. Xëy na nag dana metti lool ci wax ko nit koo xam ne ca mu jafe-jafe ya mu toll dafa nekk ci ay difficulté, waaye Yàlla lu mu def lu nekk moo gën lu mu deful. Mbokk yi, tey ji la ñëwaat nañ ci jàngat bi ñu fas yéene jàngat. Dinañ wax ci actualité wu li mënta ñàkk, ndax Sénégal ku nekk xam na ni jëratul ma ci dellu si waat, wax nañ ci waxati ci li ñu bàyyi, xew-xew yi ñu annulé, sëriñu daara yi ñu duma, daara yi ñu tëj, donga daara yi ñu delloo, lépp ngir feebar bu ñu présenté ci réew mi. Ba ñu tollaat ci jamono boo xam dañu ñu ngi toll troisième vague. Président Sall génn def déclaration. Yabaate weesul président def déclaration ba pare, ku ñuy wax goroom ak ñeneen jël ay kaar itamit ni dañuy yóbbu seen ay militant wala seen i mbokk wala, waaye daal jël nañ ay kaar ngir jàppale ay nit ñu dem julli ji. Ci jamono boo xam ne président nee na jarul ngeen di julli ji, muy benn. Ñaareel bi, am na ay musiciens yi ne ci réew mi di tëgg ko wecc di fay ba léegi, di tëgg ko fecc ko way ba léegi mi ngi fi. Ndax ki nga xam ne mooy gouverneur bu Dakar da koo yëgul, wala du gouverneur yi ne ci région yi dañ koo yëgul, parce que ba léegi ñi ngi woy di tëgg ci boîte yi. Am na ay musiciens français yoo xam ne ñi ngi ci biir réew mi ci boîte yi di tëgg, jógee bi France ñëw di tëgg ci ay programme yi mag. Ndax suñ gouverneur yi ak suñ président yi dañ ko yëgul wala, ci jamono ji nga xam ne ñi ngi menacer sénégalais yi ni dañ leen confiné xëy na ndax feebar. Ñett, lamb ji nga xam ni nee nañu, man bokk naa ci ñi nga xam ne gëmoon naa du am, ba ma commencé yërëm Gaston mi nga xam ne moom moo tëgg affaire yi. Waaye ba léegi Gaston ak staffam ñi ngi continuer di def seen ay lamb, maanaam di def seen li nga xam ne mooy signature. Bu ñu dégloo ci ñi ko fa teewal ca plateau bi kat, dañu wax ni Gaston lépp luy soirée yi mu programmé woon avant lamb ji pour gën a bégal fans yi bàyyi nañ ko, waaye lamb ji moom bàyyi wuñ ko. Te ci jamono joo xam ne am na ay màggal yu ñu annulé ci waxtu yu ma lay wax ngir coronavirus bu ñu présenté. Loolu dinañ ci dikk itamit. Point beneen bi ci des mooy imam Makhtar Gueye bu Jamra. Xam ngeen ko, ñun ñu bokk ci ñi nga xam ni du ñu ànd ak nit muy neex wala du ñu ànd ak nit ci dëgg, ñu xaw a gis mu wàcc yoon wi ñu ànd ak moom. Dal nañu suñu digganteeg Oustaz Makhtar Sarr mi, ku nekk dal na ma fi, ku nekk saaga na ma fi, ba ay soppe mi lu ne wax nañ ma ko fi. Ci mbir mu fi xewoon, mu jël ci position, ma jël ci position. Ñun noonu la ñuy àndee. Te barki démb li fi xewoon dañu ànd ak moom soutenir ko, parce que la muy xeex ñun dañ cee ànd ak moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag dafa waxoon ni dimbali leen seen mbokk. Ñu ni nan lañ koy dimbalee? Ñu ni boo àndee ak Assane Mesere, bu tooñee da nga koy dimbali, buñ ko tooñee nga dimbali ko. Saxaaba yi ni ko ah, ñun de xam nañu nit koo xam dañ koo tooñ nga dimbali ko, waaye nit ku tooñ noo koy dimbalee? Yonent bi da nga koy woo ba mu ñëw nga ni ko yaa tooñ. Imam Makhtar Gueye, lan mooy suñu rôle, lan mooy suñu wàll ci li mu def, dem seeti waajoo xam ni fenkat la, kàcckat la ci li muy wax, ba mën a yëkkati wax ni dafay xar géej gi, défier ab yonent, défier ab yonent ni la mënoon mën na ko. Ndax imaam war na dem di dialogue ak moom? Loolu itamit ay question la yoo xam ne bu ñëwee dinañ ci waxtaan. Baye Assane Mesere. Après nag ñu fàttali tey émission tey bi Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ko jënd. Dinañ dem ba Thiès ci kanam fekk ko fa, ndax toxu na ci Yoof, léegi ma nga Thiès. Xam naa dinañ defaat beneen publicité pour li ñu doon wax ci kii bi naan fekk leen ko Yoof. Ci kanam tuuti maag Baye Assane dinañ jóge fii ci studio bi, jël fii oto dem ba Thiès, tourné fa émission bi, dellu si waat Dakar. Baye Assane Mesere.
Ok, jërëjëf sang bi, ñu ngi lay siyaare bu baax, di am mbégte contentement si émission bu mag bii Diiney Leer. Ñu si ànd ak Serigne Abdou Aziz Diaw, di gërëm nag Sénégalais yëpp.
Xuusal bu baax nag, xuusal bu baax.
Waaw, di gërëm Sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel ñëpp. Te di leen ñaanal, di am mbégte contentement ci ñoom, rawatina waa bitim réew. Son bu waa bitim réew nañ leen di ñaanal. Waaw, nañ leen di ñaanal ndax suñu sagub Sénégal lañ. Buñ nekkee ci réew mi ak ñun, bàyyi ñu fi dem bitim réew ngir bëggul doole seenum réew. Dañ leen a war di ñaanal bu baax a baax baax, ndax son bi ay millions la ñuy dugal ci réew mi.
Dëgg la.
Événement bi ay millions la ñu jël Dugal ko ci réew mi di ko jàppale seen mbokki jullit yi si événement bi nga xamante ni am na. Ndax xam nga bu doon gouvernement bi rek, yaakaar naa dana metti lool si ñi nga xamante ni ñi ngi fi. Mais ñi nga xam ne dem nañ bitim réew, kenn ku nekk la nga am nga génn sa ngir Yàlla dimbalee ko ay nit. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na ko Yàlla def si seen téere jëf, mbooleem koo xamante ni def na ko ak ku ko yéene woon foofu si bitim réew. Di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, rawatina suñu ay abonné ak ñiy partagé, ñiy commentaire, ñëpp. Jërë ngeen jëf. Son yi
Ayca bàyyi seen commencé naa def naa sax ubbi gu yaatoo yaatu. Ñu njëkkee ci corona bi ak ni ñu ko présenté waatee troisième vague. Tey ci suba dégg nga élément bi ma tegoon, benn français wax ko. Muy bu ñu demee ba gis li cigarette di rey, li alcool di rey, li tali bi di rey, accouchement yi li ñuy rey, ba léegi jëluñu ci ay mesures. Waaye benn feebar bu ñu présenté daaw ba ren kenn tegagul bët feebar bi, lu dañu koy di wax ñuy dégg rek. Laa laaj si Lamine Niass waxoon daan ni weddi ko feebar la, waaye gëm ko te tegoo ci sa bëtit feebar la. Loolu fa la ñu toll. Nan nga gisee feebar bi ñu présenté daaw ba ren ba toll ci troisième vague, ñuy aaye ci benn côté ba président génn def déclaration? Ci jamono jooju nga gis ay concert mi ngi ci dëkk bi ne wan naaral. Nga gis itamit ay publicité yaa ngi koy gis, ma di ko gis ñoo xam ne ñu ngi waaj lan demee tabaski pour tëgg ak way rassemblement faaw mu am. Ak lamb ji nga xam ni Gaston Mbengue mi ngi ko tëgg te fas yéene wu cee dellu ginnaaw, nee na day dem ba jusqu'au bout. Te lépp di rassemblement, te président nee na jàngoro jàng fi, ñi ngi am ay 700 000 personnes wala 700 personnes par jour yoo xam dañuy corona.
Waaw kay, jërëjëf son bu xam naa fi may njëkkee ak yow mooy fële nga xamante ni mooy Petersen.
Waaw, lu fa xew?
Dañoo gis ne dafa xat lool ak oto ya fa nekk bëri lool. Dañ doon ñaan rek gouvernement bi li ko tàmbalee Petersen ba RTS. RTS jàpp si tali bi.
RTS mooy la fan? Ab koñ bu bees la.
RTS. RTS, xam nga RTS?
RTS koñ bu bees la.
Mooy télé national bi, xam nga.
Ah waaw.
Voilà.
Mi ngi dox ba léegi.
Waaw, mi ngi dox. Li ko tàmbalee Petersen, foofu oto yi nekk dafa xat. Ba RTS ñu jéem koo yaatal. Am na ab bayaal boo xam ne fi nii dara nekkatu fa. Foofu ñu yaatal ko pour def ko garage ak terre beeg yooyu sax.
Ah, dara nekku fa daal.
Waa, dara nekkatu fa moom.
Macha allah.
Te bayaal bu xaw a yaatu la. Ba foofu daal defuñu fa dara. Pour ñu yaatal ko boole ko si Petersen pour mu ubbeeku.
D'accord.
Pour jegante bi mën a wàññeeku.
D'accord.
Li ko tàmbalee Petersen laax ba sës RTS, xam nga sës si tëli bi.
D'accord. Foofu miin foofu xaw naa faa gëj nag. Waaw, xaw naa fa gëj lool.
Foofu nañ ko si boole ndax defatuñ fa dara. Ginnaaw defatuñ fa dara nag nañ ko boole si.
D'accord. Loolu ak ñamali la woon.
Voilà, nañ ko si boole. Beneen bi nag, dégg naa nga ni bis yi ñuy aaye ak ñoom bis bi ñuy def. Président Macky Sall li ko war rek la nekk.
Lu ko war?
Mooy li mu bëgg. Mu nekk ca ni lii laa bëgg te lii laay def.
D'accord.
Voilà, loolu la bëgg te loolu.
Mais ndax lim bëgg lépp ci la ko sénégalais war a fekk, ak it ndax lim bëgg lépp loolooy li jub? Ndax am na domaine boo xam ne bu fa duggee day am problème, ndax mooy gardien de la constitution, dëgg la.
Non.
Waaye nag dafa jël ay nit yoo xam ne dani sama xam-xam yeggu fa, muy ay médecin. Macky Sall jàngul médecine. Bu jommee ci wàllu médecine, waaw, bu jàng bu dee lu jëm ci wàllu médecine, dafa war a woo ñi jàng médecin ni leen kaay leen.
Waaw, bu doon lu sérieux la, bu doon lu sérieux la noonu la war a demee.
Waaye dañoo gis nag
Mais affaire bi lii médecins yi xamuñu ci dara.
ah
Waaw, li politique bi, politique médecins yi politique wuñ.
non, feebar la de.
Ku la wax feebar la?
Coronavirus bi. Ñu ne nit yaa ngi ci la tëdd ci lali.
Ñu ni ba nga ne ñu ni kay la doon tutoon feebar.
Waaw. Lu mu doon?
Politique c'est bu politique la. Te président Macky Sall nii muy politique yi nii baax na, li mu bëgg la xam si la nekk. Kenn ku nekk nag la nga bëgg nekk ca, boo wàccee saw yoon fekk si ko si aw yoonam yaa ko tooñ. Bul ko ko jiiñit. Moom day ñëw toog wax li mu bëgg. Lii laa bëgg, fekk si leen ma si ñu ànd dem. Waaw, keneen nag ku am ñàkk fayda, ñàkk fayda laa ko mën tudde.
Ah waaw, acca.
Waaw, kenn ku nekk ku am ñàkk fayda sooy bu sa dëkku maam bee def ngeen seen màggal gi ren.
Waaw.
Bu fekkoon ni ñàkkoon ngeen fayda ba defu leen seen màggal gi, bu ngeen ko jiiñee Macky Sall da ngeen koo tooñ.
Waaw, boobu mais boobu tëjaguñu woon dara parce que daaw jéeg dañ ko aaye woon, def ñu ko woon.
Aayewu leen ko. Ma ne ba léegi tëjut dara, dafa wax li mu bëgg rek.
Ah.
Comme que wax na li mu bëgg nag, yow defal li nga bëgg ba mu aaye la. Moom mi ngi si li mu bëgg, doo nekk si la nga bëgg.
Waaw, mais imam yi am nañu def déclaration, bàyyi nañu, nee nañ duñ julli.
Waaw,
Am na ay sëriñ it yu ma gis seeni audio yi daw ci réseaux sociaux yi, nee nañ seen màggali taalibe bu nekk na toog këram.
voilà. Moom sooy bu loolu lépp dina na neex rek ñoom. Dina neex rek.
Ah, ma yàggan sëriñ si ak ma mbooloo lañ bëgg, màggal lañ bëgg.
Non, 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 ma ni mbooloo lañ bëgg, mais sëriñ bu si wax toogal sa kër da nga gis mu ñu ni numéro yi kuy ñëw mën nga si def sa addiya, ku ñëwut.
Ah.
Xam nga kon ñoom li ñuy def lañu war a bàyyi, nekk si seen jaamu Yàlla gii.
Catastrophe, loolu code la, loolu code la, loolu
Bu fekkee màggal yooyu ñu daan def wér na leen ni màggal yu wér la, te sax na si seen xol, ñu continuer seen màggal yooyu te bañ koo jiiñ président Macky Sall.
code la.
Président Macky Sall terewut kenn nga def sa màggaluk maam. Waaw, terewu ko kenn, terewut kenn de.
Kon su ma déggee daal waa ji daa wax rek.
Dafa wax li mu bëgg moom.
D'accord.
Léegi nag ki ko si fekk si moom mën nga si am sax am neexal.
Ah ki tëj, ki bàyyi.
Waaw. Ki tëj man ki bàyyi mën nga si am sax am neexal.
Ok.
Comme ça bu ne toog leen seen kër bañ a julli ji ndax mbooloo mi.
Waaw.
Pourtant moom de bi mu naan bu leen julli ji, moom mi ngi julli te dem na sa daral ga def ànd ak mbooloo.
Def na rassemblement kay ca dara ga.
Dem na jëndi xar waxaale xolam sedd.
Waaw, man li ma jaaxal man moom lu mu bëgg a def def.
Moo tax man la li mu bëgg lay def. Pourtant yow xam nga yow bu la neexoon nga ànd ak sa soxna ak sa njaboot dem daral ga dajaloo jënd sam xar, mais defoo ko, da ngaa dem mel yow jënd.
Waaw.
Mais moom ànd naa ko mbooloo dem jënd, ay njabootam kontaan. Ñun nag mu ni bu leen dem jëndi, toog leen Dakar, bu leen dem.
Kon moom daal am na fayda.
Am na fayda ak fulla ju mat sëkk. Mais ñun nag dañoo ñàkkal fayda, maam def ñu ay nit ñu mutul dara, ay nit ñu waaye di tàmbale ko suñ kilifa yi.
Ah ok.
Waaw, suñ kilifa yi, xam nga ñun kilifa yi
Mais kilifa yi lu ci seen yoon, parce que kilifa yi dañoo, kilifa yi Assane dañ leen a présenté benn feebar boo xam dañuy wax dafay ravager.
waaye gisuñu ko, gisuñu ko.
Li muy ravager itamit bari.
Son yu
Ñu yërëm seen ay njaboot, xalaat ni lii buñ ko defee ëllëg lu ci xew ñu na ñu bàyyi muy màggal yeeg gàmmu yeeg yenn da ok tëj nañ ko ba léegi di jumaa ji kii juma wetu RTS ka nekk ci wetu RTS.
son yu ah du moom nga tàmbalee, moom nga tàmbalee, moom laa la tijjil ke dama ah moom
Ah foofu ngay wax moom nga naan RTS. Ah
dama ñu yokk ko ci Petersen.
waaye yow xam nga nag Assane yow vrai saay-saay nga. Ah yow kon bayal ba ne foofu ci wetu RTS, yow kii nga ngay wax grande mosquée.
Ah
Yow de grande ah waaw. Et gars yi ngir Yàlla ñi nekk foofu wetu RTS en face grande mosquée, filmer leen jumaa ji ngeen yónnee ma ko, ndax kàddu assiette yi faaw ma def ko ci vidéo bi nii. Ah kon yow bayal bi nekk ci wetu RTS mooy grande mosquée daal nga bëgg ñu jox ko xale ñu liggéey ci.
waaw,
Acca continuer. Mais mais wax continuer.
voilà voilà loolu son yi bu kilifa yi.
Waaw
Macky Sall dama ne aayewu leen dara, ñoom ñoo am seen bëgg-bëgg di ko def.
waaw d'accord.
Moom li mu bëgg mu ngi koy wax te mu ngi koy def. Gis nga dajaloo gii moom dajaloo na, def na li mu bëgg def, tourné na, wax na li mu bëgg wax.
Waaw.
Damaa bëgg bu amee problème ak Ousmane Sonko na jéem a régler problème moom Ousmane Sonko te suñu askan suñu yoon nekku si.
Ah déedéet, day yomb, day yomb.
Non, bu fekkee tey jii bëgg naa àtte ñàkkal Ousmane Sonko, mën na ko àtte ñàkkal ci leneen te bum ñu ko sippi ñun.
Non
Tëj gii muñ tëj ñëpp digg bañ Ousmane Sonko génn la.
waaw, loolu
Beneen beet problème
bala ngaa àgg loola ci suba ba ma ko waxee ni ma nañu régler seen problème ñoom ñaar, dama ne la mënta nekk.
ñoom ñaar te génn ñu si. Lu tax?
Su fekkee ni président Sall, su fekkee ni président Sall benn adversaire bu ñuy wax Ousmane Sonko moo tax mu ñuy teg coono yii, dama ne bu dee moo tax, ndax xam nga lu tax bu dee moo tax bi mu ne càpp ni damay tëj waa ji, askan wi dañu ko du ci dal, doo ko tëj.
Moom moo tax de, moo tax de. Waaw.
Léegi nag kon buy sanctionné waa ji dañu ciy boole waale. Bu fekkee moo tax, ah ñun ñoo taxaw ni ko doo tëj waa ji te waa ji la bëgg a tëj, ñu ne ko kon kay buy sanctionné waa ji dañu ciy boole waale.
Mu sanction
Bu dee moo tax ay ci ñu dem.
moo tax de. Voilà, moo tax kon que comme que loolu la nag, comme ni ko son yi bu waxee, point boobu moom leer na. Léegi beneen point bi mooy kilifa yi son yi bu damaa bëggoon làmb jàng may xaar, ah làmb ji dañ si ñëw léegi.
Waaw, gaawal làmb jàng lay xaar.
Léegi dañoo bëggoon ñoom président Macky Sall miñ naan ñooy tëj jàkka yi, mooy aaya bi si diine yi, moo aaya ñoo julli julli mbooloo, nañu bàyyi loolu ñuy wax te xam ne seen responsabilité bopp la, nañ ko jël. Président Macky Sall santu leen ko, defloowu leen ko, dafa wax li mu bëgg.
Ah du président. D'accord.
Yéen def leen li ngeen bëgg, seen diggante ak Yàlla bu si kenn dugg. Xam naa dinañ si ñëwaat beneen yoon. Boo gisee son yi bu Màkkatal Mukarrama gis Ligue champion bi, sa yaram day daw. Danañ si dikkaat incha allahu rabbi. Te loolu lépp seen bakkan la ñu topp ak seen bëgg-bëgg. Macky Sall di topp bakkanam ak bëgg-bëggam di wax li mu def. Am leen fulla ci li ngeen nekk, ngeen xam ne lii seen diggante Yàlla la ngeen jaral seen bakkan.
D'accord.
Ah donte da ngay dem julli ji dee fa, nga xam ne nii la war a demee, ndax da ngay accident, nga xam ne feebar dañ la ko wàll. Ndax son bu tey jii maa ngi nii, bu ma feebaroon bu ma ñëwee da nga naa ma toogal sa photo bee.
Waaw waaw.
Ah voilà.
Non fi mu doon kay sax wopp nga, xanaa dama amul pexe rek, ndax boobu léegi yaa ngi sëqat.
Waaw, nañ dem si làmb ji.
Waaw acca moo gën de wax dëgg Yàlla, ndax man mi bëkki démb xam nga man bu dee corona li ñuy wooyee corona corona woon naa.
Corona nga kay, man kay man maa dawut rek, waaye corona
Am naa fi semaine boo xam ne li ñuy wooyee corona def naa ko, yor samay garab di naan di liggéey ni coccu ni bu réew mi nag bu fekkee ku sama yaram tàng kuy sëqat ñu la da ngaa corona, réew mi yëpp daañu leen jël rokkos leen ci hôpital yi, kenn wérul.
du yow dong de, du yow dong de, dañoo wérut de, wéruñu de. Yeneen feebar yu gën a pire yi daal lañu war a taxaw askan wi.
Li may feebar sama njaboot di ko feebar, état mosuma cee fekk. Benn feebar boo xam ne kenn tëggu ko bët 2 at, état di ñu ci jang-jangee lu ne ñu dugg ci. Te ñun suñ man sëñ bi état nu ñu dimbali feebar yi,
Maa ngi dégg nga naan docteur yi dañoo war a wax, docteur yi léegi bu ñuy wax dañuy xam lu ñu wax.
état nu ñu dimbali feebar yi dal suñ njaboot yi, soj mii, sibiru bii, tuberculose bii, mais état dimbali ñu ngir Yàlla.
Waaw,
Coronavirus bi gan la fi, lii dee ci fi réew mi ngir ay feebar nag vraiment buñ ko toppee du kii. Assane làmb ji Gaston ba léegi nee na day continuer ay journée am.
mais Gaston dafa war a continuer ay journée tëgg bu baax.
Lu tax
Ah, président Macky Sall li mu wax la bëgg, yow defal li nga bëgg. Ba mu aaye la fa.
De non yow comme ne déggoo li wax ci discours am.
Non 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 non, ma ni
Nee na bu ñu continuer wala président du loolu nga wax.
dañ buñ continuer loolu ay xuppaate la rek.
Ah waaw, du loolu la wax.
Ma ni gis nga bu waxee lii fi mu nekk nii, ñoom Ousmane Sonko ñii ni arrêté nañ, jeex na, ñu nekkaat ci la ñu nekkoon. Moom na arrêté na Ousmane Sonko arrêté lii muy programmé pour bëgg a wër. Xam na ne bu wëree mbooloo mi dañ koy topp te moom moo war a mujje mbooloo mi. Xam nga la te Sénégal liñ xam mooy ki mujj li mujj te dina taayee wëraat.
Waaw. Waaw waaw.
Xam nga la li mujj lañ xam fi ne nii Ousmane Sonko bu wëree bu ko mbooloo mi toppee dañuy jàpp ni askan wi ànd nañu Ousmane Sonko te boobaa loolu du ko neex, dafa teel a wër.
Ah, ku mujjee ñëw gën a yey.
Waaw, ku mujjee ñëw gën a yey si Sénégalais yi. Léegi Ousmane Sonko bu mujjee wër mbooloo mépp topp ko day des si bopp nit ñi ba élection ya te loolu du ko arrangé. Moo tax mu bañ Ousmane li mu mujjee wër moom
Mais kon rajo yu koy revue de presse, am na rajo yoo xam ne maa dégg ñu naan ànd ñoo ak état, ay journalistes yoo xam ne nee nañ ànd ñoo ak état, te bu ñuy revue de presse dañ koy gonfler ba nga gëm ko.
ñooñu gën a ànd ak état.
Waatal.
Ay professionnel lañ son bu professionnel lañ moo ko mën a diglu.
Ah, kon bari na kuy critiquer état te daa ànd ak état.
Dañuy fowe la ilaha billahi, dañuy fowe alalu, dañuy fowe xelu askan wi.
Ah,
Billahi am na si ñoo xam ne bu ñu waxee nga ne oh kii de saay Sénégal donc ko ñor.
même bu ñu yuuxoo revue de presse yi bismillah nga ni ànd ñoo ak état.
La ilaha illallah, état rek dañuy liggéeyal.
Ah
Billahi bëri na fi ñoo xam ne yaa ngi leen di gis yaakaar di leen nawloo, yaakaar ni ñoom ñoo gis nga ñi nga yaakaar ni sax dañoo bëgg état sax xañ na ñoo tane, boo leen digloo xañ na ñoo tane, mais ñi nga yaakaar dañoo contre état ñoom ñooy liggéeyal état bu baax a baax.
ok. Ah, kon état am na ñu koy liggéeyal ñoo xam ni moom danaan ko garaaw loo dóor baax na, del dóor rek.
Dañuy ñëw di jaay fulla naan état bi nii état bi ne, fekk ne état bi dañuy liggéeyal. Sooy bu feebar bi journaliste yi ko génnewaat di état bi Macky Sall chaque jour day ñëw fekk si leen si.
Waaw, parce que moom tourné na ba ñëw, gars yi doog ko revue de presse di ko bind.
Waaw, bi muy tourné nag, bi muy tourné bu ko gars yi doon yokk di si wax di si wax, bu boobaa dina dagg tourné bi ñëw, mais gars yi dañoo bàyyi ba mu noppi.
Waaw, parce que bi mu fi tourné ba gars yi ba accident am, dañuy ay bàyyiwul tourné bi sax de, dañuy rek dakkal na ko yëngu-yëngu yi.
Waaw, dakkal na te tëgg mi ak fecc mi ba mu àgg.
Waaw, waaye daa continuer liggéeyam. Ah, kon daal li mu bëgg mi ngi ci.
Li mu bëgg mi ngi ci, mi ngi koy wax. Léegi nag ni mu ko bëggee noonu la ko journaliste yi defee. Bu yokkee journaliste yi yokkal ko, bu wàññee journaliste yi wàññil ko.
D'accord.
Xam nga la kon journaliste yi nekk Sénégal ñoom ñëpp da nga leen di lem bañ jekk, nga daal leen def si ab saaku raccatal windeel ba mu xeer nga sànni leen si géej ñëpp.
Ñëpp nga wax de. Non non non, am na ñoo kii, non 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 non, journaliste yi non.
Kan ki nga si yaakaar ni laa wax, ki nga si yaakaar ni moo si tane, dama lay wax rek,
Waaw non non, mais am na nag, am na, mais am na journaliste yu diiñ nag.
ñi nga yaakaar ne ñoo tane ñoo la ñoo yées. Man Assane Mesere maa la ko wax.
Non, pas ñuy wax de, mais am na ay journalistes écrivains yoo xam ne.
Ñiy bind laa wax, ñiy bind li ñu bind dara leeru leen ci.
Assane, foo jëlee information yi ngay wax?
Yaa leen tane sax, ndax yow da nga jéem a bañ bañ lu boo gisee kii bu xong boobu ñuy dugal si groupe WhatsApp yi nga jéem koo analyser trop, ñoom loolu leen si fekk.
Ah, ñoom de bu ñu lu ñëw ñu validé.
Ñoom kay ministre bi lu ñu bind xamuñu, ministre bind xamuñu, benn waaye bind xamuñu. Ñoom sax dañu est-ce que ñoom xàmme nañ sax texte bi rek bu ñu xoolee si ministre de santé, est-ce que kenn pirate ko?
D'accord.
Ministre de la santé, est-ce que kenn piratut kontam bi di si bind kaaw yu bari yi ñoom ñuy topp di bind?
D'accord.
Kenn ku si war a takk daal 2 at dem reportage son bi daan ne ah Sénégal yi ndax takk masque nangam nangam def sonn si nit ñi ndax ñi ngi takk masque, sonn si nit ñi ndax ñi ngi waaj tabaski, mais doo sonn si nit ñi ndax tëdd nañ wala tëdduñu. Hôpital bi li ñu si wax am na fi wala amu fi.
Ah, léegi beneen bi mooy dafa am loo waxoon barki dem bu kàddu googu li nga wax ma ko fàttali, nga ni journaliste yi li ñuy daj ci dem ci garage yi di def ay reportage ci dajaloo bi ak dem julli ji gi, nga ni fu ñu ko waroon a def?
Waaw kay, waaw kay, si hôpital yi
Ah, reportage bi kon warut a nekk ci dara de ak garage yi.
wërta nekk si daral yi, wërta nekk si garage yi, wërta nekk si marché yi ndax nit ñaa ngi takk masque, mais na dem si hôpital yi, taxaw ci buntu hôpital rek ngeen laaj garde bi, garde ki garde donc ah naka ngeen di ñu ne ngeen mun di bët bi set ñoo ngi fi bu monté ba kii keneen ñëw nangam, waaye oto yi ni ñu fi duggee jaadootut, oto yi nit ñi indee maladie jaadootut, maladie yaa ngi dugg, même boo gisul maladie sax la laajal gardien bi rek kese baax na, ñu xam ne yaa ngi was lu àq.
Ah, d'accord. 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 Ayca ñu daw dem ci làmb ji parce que waxtu waa ngi dem, ñu dem ci làmb ji.
Waaye toog di bind di wax la xam dara leeru la ci.
Gaston Mbengue ba léegi dafa mel ni dakkalul ay programme, nga ni moo yey. Dafa mel ni sax wax nga ci la nga ci wax moo yey.
Moo yey, moo yey tëgg ay làmbam, na tëgg, na def li muy def.
Kon na def li muy def.
Président Macky Sall aayewu ko. Président Macky Sall day wax li mu bëgg, yow nga def li nga bëgg. Président Macky Sall lii mu def nii man dama see ànd ak moom di son yi li mu bëgg moom la ñëw présenté ko Sénégalais yi nekk ca.
Aywa, am na solo. Ayca.
Bi mu nee bu leen julli ji, moom mi ngi jënd xarum julleem, fas yéene julli.
Fas yéene julli ak njabootam.
Waaw, man nag ma toog naan président joxe ndigal li jëndiwu ma xar maa waye di.
Am na solo.
Waaw.
Waaye di paasewul defee ab yonent. Am na ko ni la yonent moom sax njëkk na wax lu gën a garaaw li, xëy na gaa yi ñoo jël lii, mais dafa wax ne fa yonent ba taxawoon, yonent Yàlla Muusaa taxawoon di wax ak boroomam, nee na dem na ba taxaw fa. Xëy na mën na nekk ab gëstoog yooyu parce que duñ ko ko bañal, mais mu teg ci ni maqaama ma mu amee woon la amee. Ñu ni déeta waaye mu ni nag na mu xaree woon géej gi mën na ko xar te day xar géej gi. Ndax jàpp nga ni ku ñuy wooyee imaam, kuy sàmm ay valeur ak jikko, war na dem rencontrer kook, war na mën a nekk.
Mais ndax discours bi nga dégg démb ci imam Makhtar Gueye mu di ko wax ak waa ji ni woon day xar géej gi, ndax jàpp nga ni loolu war na mën a ne?
Sooy bu réew mi dañ see war a taxawaat bu baax a baax. Gis nga waajooju wax loolu, bu ko defut dañ ko war na rendi suul ko si tefes gi. Sooy bu lay ree.
Dugalal nan dem Thiès.
Ah, Dañ ko war a rendi suul ko si tefes gi.
Loo wax nga ni? Lu tax nga wax ko?
Ah, du ma wax lu dëgg.
Waaw.
Sénégal yi yëpp nekk di fowee seen xelu Sénégal yëpp ñu fowee seen xel yi.
Waaw, dem na ci ab télé fay lamp yi. Dem na ci ab télé fay lamp yi.
Saa Njóogu fayut lamp yi.
Waaw.
Saa Njóogu fay na lamp yi, mu fay lamp yi. Ginnaaw mi ngi fowee suñ xel yi, di ñu cuqataan, doon ab caaxaankat, doon nit ku waye di bëgg ñoo waye di loo. Comme que bala ñoo waye di loo nag, nañ ko rendi suul ko si tefes gi.
Ah. Waaw. Kon léegi bu xarub géej gi ñu rendi.
Nañ ko rendi suul ko si tefes gi. Te képp koo xamante ni tee nga mu def loolu, ñu rendi waale la, suulaale la si tefes gi. Mu doon ay bàmmeel.
Allahu akbar. Assane da koy jéem. Assane, xanaa tey loo jël? Loo jël?
Jël ma dara. Ñii dañuy fontoo son yi bu wër na Yàlla, dañuy fontoo, daf ñoo yeb quoi. Il faut que ñu rendi ko.
Maa ngi nuyu Caba, maa ngi nuyu.
Waaw, son bi nañ dem kees.
Caba, doo nuyu Caba, doo nuyu Caba.
Caba ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko nuyu.
Caba ak Ajaratu Biti.
Ak ajaratu biti Mbuub.
Ak Caamaas.
Ak Caamaas, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Ay nit ñu baax lañ. Waaye di ñaanal Alaaji Saa Njoogu Mbeng mu yàgg fi loolu te wér.
Saa Njoogu, waaw.
Dundam am na njariñ si réew mi.
Mi ngi noonu, Alaaji Saa Njoogu Mbeng ñu ngi koy nuyu, di nuyu waale Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke ca Touba ak Serigne Khadim Fall ak mboolem mbokk yi ñuy seetaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Touba, Tiwaawan, Njaaseen, Ñaseen, Canaba, Laayeen ba ci jàngu bi. Ñun réewum Sénégal, xam nga GCB réew mi la. GCB réew mi la.
International.
Moo tax it tabarkàlla ñi ngi yëg ñaanu mag ñi bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon ñu àndandoo dem Thiès. Bu ñu demee Thiès, ñu présenté leen Serigne Abdoul Aziz Diaw. Léegi fa la nekk, dinañ leen wan xàll wa nga xam ne moo jëm yoonu këram. Di ngeen gis itamit li nga xam ne mooy tableau, li nga xam ne mooy rahma bi ñu ko fa tuddee foofu. Incha Allah ngeen ànd daal waxtaan wu ama am solo. Kon Baye Assane, ñu àndandoo dem Thiès.
Ñu dem te ñëw.
Ay ca mbokk yi, asalaamaaleykum. Gërëm nañ leen bu baax a baax, sant leen. Tey nag ñi ngi fii ci Thiès. Thiès nag bu ñu ko waxee, xam ngeen ni dëkk bu neex a neex la, macha Allah. Bu ñu nee Thiès itamit ci wàllum histoire Sénégal, kenn dootul laaj ci Thiès. Tey nag ñi ngi fi ñëw, nekk fii nga xam ne moom mooy Kër Massamba Gueye, Kër Massamba Gueye 1. Boo ñëwee ba wàcc rek li nga xam ne moom mooy ci APS bi di dugg sortie Thiès bi, yaa ngi ci Kër Massamba Gueye 1. Boo ñëwee ba foofu nag, xam ngeen ni ki ñu fi tax a ñëw tey Serigne Abdoul Aziz Diaw la. Xamoon ngeen ko fële ca Dakar, ca fi nga xam ne mooy Yoff Apex 1, waaye nag dafa ñibbisi ci këram, fi lay wéyal ay yëngu-yëngoom. Tableau bii ngeen di gis ci suñu ginnaaw moom mooy tableau Madinatu Rahma, moom mooy kërug yërmande gi la Baye Assane Mesere.
Waaw kay, jërëjëf Sohaibou Diop, ñu ngi lay siyaare bu baax, di am mbégte contentement si émission bu mag bi nga xamante ni mooy Nay Leer. Ñu koy amal tey jii si Kees, ñu seet si fii Serigne Abdoul Aziz Diaw. Di la béggee bu baax a baax, di kontaan si ñi nga xamante ni ñi ngi abonné ak ñiy partagé, ñiy commentaire ak ñiy bës baaraam bi taxaw ñëpp. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Sohaibou nag, fii nga xamante ni mooy Kees, da nga fee bari ay soppe.
Thiès.
Waaw, ba nga fi bari ay soppe lool. Wax naa la chaque jour ma daan yóbbante ay yóbbante yoo xamante ni si yow la jëm, si kër gii nii nga gis nii. Mooy kër Astou Fall ak Sun Karu. Nga xamante ni chaque jour ñu ngi lay diglu, chaque jour ñu ngi lay béggee. Far Yàlla dogal tey ñu ñëw ba seen buntu kër. Fi la ñuy defee émission bu mag bi fii si tableau Serigne Abdou Aziz Diaw bii nga xamante ni fi la ñuy defee émission Nay Leer tey yi, incha Allah.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen daan ànd sëñ Abdoul Aziz Diaw, léegi yéen ñi nekk Thiès léegi commencé ngeen a jël seen wàll ci nar wi, léegi jëratul ngeen di ñëw ba Dakar. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw mi ngi fii léegi ci Thiès, ci quartier Massamba Gueye 1. Fii mooy quartier Massamba Gueye 1, 2 mi ngi nii. Kon bu ngeen ñëwee ba fii rek, incha Allah di ngeen fi gisante ki nga xam ne da ngeen daan jóge fii dem ba Dakar. Léegi nag waa Thiès ñoom nangu nañ sëñ Abdou Aziz Diaw, waaye defe naa nag du yomb ci ñoom, faaw waa Dakar ñoom it dugal seen ay mbir ñoom it pour sawaay dellu siwaat, bu ko defee waa Thiès di ñëw. Waaye tey daal li ñu fa sa waxtaanee sëñ Abdou, Baye Assane, mooy dinañ ñëw tey rawatina sëñ Abdou li nga xam ne daf ko am pour mu yéeme. Man bi ma ñëwee fii ba dugg ci këram gi, ci laa nag xam ni sëñ Abdou ndeke boroomi secret la. Tey nag ñu indi loo xam ne Assane, képp koo xam ne da nga dugg ci mbir, mbooloo taxaw la ni du fi amee, seet si sëñ Abdou ndànk, bu la sangatee, borom wax ji, borom làmmeñ yi, rawatina ñu yor wërsëg te mënul ñu la koo ñàkk a jox force, ñëwal nga seet si ko. Mu mel daal sëñ Abdou mi ngi ak sangat gu doy waar goo xam ni sëñ Baye Assane, lépp lu ci nit soxla rek mi ngi ci. Bàyyiwul bayre, bàyyiwul musal la ci cet, waaye nag bàyyiwul ba ci nit ñi bëgg la force te duñu xam lu tax. Waaw.
Ok, jërëjëf son bu comme ni nga ko waxee rek, bu fekkee jóge nga Dakar wala nga jóge Touba, fu mu si mën di doon, boo wàccee si APS bi rek, boo ñëwee ba fi gendarme yi monté tëli bi dugg sa rang bi dugg sa loxo ndijoor, moom ngay daw tuuti da nga gis tableau bi.
Waaw.
Boo taxawee si tableau bi jàkkaarloo kër Serigne Abdou Aziz Diaw, nga dem mu taxawu la si say tawat wala mu taxawu la si say soxla. Ay soxla nag Serigne Abdou Aziz jàmbaar la si lool son bu xam naa ne ba tey gisagoo leget bi nga xamante ni ab leget la boo xamante ni Yàlla dogal na dañ ko Alxuraan la ju ñuy bind.
Léegi du lan noonu?
Mbind mu wér, mbind mu baree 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 bare, day jël temps. Mais su mbind mi noppee Yàlla day dogal dinañ si bind sa tur ak sa turu ndey, signé ko si. Bu ñu noppee jox la ko.
Ah ouais.
Mais bu ñu la ko joxee da nga wut juróom-ñaari sondel, da nga wut juróom-ñaari dërëm nga wërale ko ci, xooj ko si leget bi.
Saa yi loolu yow yaa ko doon defar wala da nga koo kii?
Waaw, da nga ko mi ngi nii, gisoo?
Ah.
Gis nga vidéo bii.
Waaw.
Voilà, lii fekk naa ko foofu ndeysaan, gis ko macha allah. Kii pour nit ñi maam lim lambool daal bari na, xam naa ku déggante ak sëñ bi dana la ko mën a wax. Mais bu Yàlla dogalee nga taal sondel yi ba mu wër leget gi, bu wëree leget gi Yàlla dogal nga jël juróom-ñaari dërëm, bu tàkkee sondel dañuy tàkk ba jeex, da nga koy taal dem sa yoon. Boo ñëwee fekk yëpp tàkk ba jeex, nga xoos si juróom-ñaari dërëm yi dugal ko si kii bi, jàmb ko, nga sangoo ko benn yoon nga koy def si at mu jot.
D'accord.
Soo ko mënee, soo ko mënut nga def ko benn yoon si sa àddina. Mais boo ko mënee at mu jot nga ñëw sëriñ ab defal la ko, nga sangoo ko. Kenn ku nekk nekk si Sénégal wala nga nekk si àddina bi te am looy bëgg muy jafe, war ngaa mën a am càngat googu yi. Leneen li si des nag, boo ñëwee ba teg sa bët, incha allahu rabbi da nga xam ne sëriñ Abdou ma nga gisoon Dakar son bu mu toogoon xam fa mu nekkoon xaw a kii, bi nga ñëwee si këram gi xam nga ne kii nag fi mu nekk dafa décidé. Waaw, boo demee ba nga xamante ni li nga li lépp préparé nga ko fa mu war a am, nga xamante ni macha allah ba pare programme jàkkaak yëpp si biir, macha allah, loolu lu am solo la son bu Diop.
Waaw. Da nga xam ne fee espace bi dafa xatoon.
Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di gërëm gars yi nga xamante ni ñu ngi romb ñëpp, di leen ndokkeel, di leen bàyyi xel incha allah, di wax ni daal mi ngi noonu, son bi dana gën a yaatu incha allah.
Aha. Kon daal mu mel ni daal ni nga ko waxee, maanaam espace bi mu nekkoon xëy na da doon joué ci liggéeyam, mais jamono bi fi nga xam ne tey fi la nekk mi ngi fekk ay, parce que dama fay gis ay xeetu càngat yu doy waar.
Da si doon suyee bu baax a baax.
Mu mel ni sëñ Abdou daa nga gis nit ñi di werante ci ku dàq faj siti, ku dàq faj hémorroïde, kii naan ko dàq faj nangam.
Yee waaye de
Waaye lu jëm ci wàllu ay sangat moom sëñ Abdou moom gisuma Dakar wala ci réew mi ku koy ko maanaam ku ñu koy méngaleel.
wuuy déedéet déedéet déedéet.
Bari na sëriñ soo xam ni soo waxee dinañ naan sunguf de diw mën na ko, ci diw mën na plante. Waaye nag sëñ Abdou mbirum sangat, mbirum yu baree bari moom bàyyil ak moom, xëccoo ay mbir ak yeneen yi li mel.
Gis nga son yow dama lay wax, gis nga bopp golo bi.
Bopp golo yow moom da ngaa maîtriser affaire yi.
Na dama ko gis.
Waaw
Gis nga xool dinaa la woon affaire, gis nga boo boolee bopp golo bi, bopp yi yëpp ngay gis daal si gàttal boppi mala la.
waaw.
Si boppi mala yi moom li muy liggéey da ngay ŋaal mala bi nga solal ko ko, nga solal ko mala bi si gémmiñ, nga booy ko gi nga war a liggéey. Li kër gu nekk képp kuy borom kër war nga ko mën a am.
Waaw, bopp golo gi, bopp golo gi moom ci lan lay dox noonu?
Borom kër bopp golo, bopp mala yu bëri la nii, mi ngi nii, gis nga yi ràñsaloo noonu, bopp golo yu bopp yu bëree bëri la ak juróom-ñaari geeni mala yi.
I
Juróom-ñaari geeni mala yi kooku da nga am loo koy booleel nga sangoo ko.
bokkul ak 70 koo yu bukki.
Non, bokkut ak 70 koy bukki, mais juróom-ñaari geeni golo yi buñ la bindalee ngay bind, da ngay boole juróom-ñaari geeni mala yi nga boole ko si nga sangoo ko. Ay geenu lëg ak xam nga lëg moom dafa gaaw, geenu golo, geenu bukki, geenu nang, yooyu yëpp da ko am nga boole ko ak it karawu tubaab.
Waaw. Tubaab men.
Mi ngi fi, karawu tubaab gi ñëw na macha allah, da si am lu takku loo xamante ni moo ko wut muy original karawu tubaab mu boole ko. Yoon ñu nekk bitim réew moom loolu dana leen arrangé. Tey it son bu fii ila Touba yi xamu nuñ ko waxee oto yooyu noonu këram gis nga ko dër dër yi, ñii ngi indi ay nit, ñii ngi ñëw jël ay yóbbante di ko yóbbu si CP yi, macha allah seeni borom di si jot.
Waaw.
Kon daal xam naa ni képp ku dégganteeg Serigne Abdou Aziz Diaw, wallahi sa yitte dina saafaraw. Rawatina yow mi nekk si ay problème, yow mi nekk di xëccoo, yow mi nga xamante ni fi nga nekk dañ la fee xatal, wala yow mi nga xam ne bëgg nga liggéey, wala yow mi nga xam ne say kayit dafa kii, boo jokkoo ak Serigne Abdou incha allahu rabbi ba mu toog sa gis nga sax léegi fi muy toog léppam programme na ko léegi, fi nga xamante ni fi la war a fanaan, fi nga xamante ni fi la war a defee nangam, fi nga xam ne fi la war a defee nangam, lépp programme na ko, fi jàkka ji nekk ak fi ñuy sangoo yëpp.
Waaw. Ba pare li ma gis fi nga xam ne tey nit ku ñëw fi ñu lay dugal ci wàllu sangatu, dama gis ñaari salle de bain yoo xam dañ ko départagé. Man sax am na loo xam bëgguma ko wax parce que sëriñ si mën nañ koo sàcc. Am na xeetu loo xam ne damay bàyyi rek ba nit ki ñëw bàyyi la non loolu xaaral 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 non xaaral xaaral Assane.
Non foofa sax non foofa sax xam nga yow da ngay non foofa moom moo ñu fay dugg, est-ce que ay nit dinañ fa dugg sax ku munta ñàkk.
Waaw. Waa léegi ah kon ñun
Non yow xam nga yow moom mooy loolu, waaye foofa maam boo ñëwee yow dana la jox lu wér la fa nekk nga yóbbu.
ah d'accord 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 xam naa li nga wax.
Mais foofu moom képp ku fa dugg moom ay junni yu ndaw dugg la fa, ay junni yu ndaw foofu ay junni yu ndaw dugg la fa de.
Am na koo doon ci moom wala am na koo doon ci moom. Ñu ngi nuyuwaale Kouthia bu baax a baax, suñu xarit boobu le. Fii nga xam ne moom mooy Madinatu Rahma, quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Mi ngi noonu. Kon mbokk yi xam naa ni rek dañuy joxante dig daje. Jaa ngeen jëf.